Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla bi nga xam ne moom jaamam ba bu ko soobee mu indi ko ci àdduna, bu ko soobee mu yóbbu ko. Tey mu yóbbu koo xam ne sunu xarit la, sunu lépp la. Waaye nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax te am yaakaar itam, ndax ki nga xamante ne mooy Njaay, mission moo doon bégal nit ñi, mission moo doon fu mu toog rek ñëpp kontaan, kenn doom stress. Mu nekk koo xam ne ku baaxoon la, nekk koo xamante ni ku yiw, ku yaatu, koo xamante ne borom xol bu rafet la. Njaay dañu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, te am nañ ci yaakaar ci beneen mooy que ci fii ñu ko jenc tey, ndaxte fii Maam Limaamu Laay, ku ne xam na dayoom, ku ne xam na fi mu toll ci Yàlla, ku ne xam na ay baax baaxam. Kon tey bu ñu jëlee ku mel ni Njaay ñëw jenc ko fii, loolu mbégte la, ndax xam nañ ni dañ ci am yaakaar. Suñu xol wala suñu xalaat yëpp dafay féex, parce que dañuy am yaakaar ni fi ñu ko jenc Njaay kat dina dem àjjana yi gën a kawe, te loolu rek lañ ko yéene. Kon dañuy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, ndax mbooloo mi ko topp tey, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp topp ko, muy comédien yi, te lépp nag xolam rek moom moo ko waral ak mbaaxam ak yaatoom. Kon dañ koy ñaanal yal na Yàlla xare ko àjjana yi gën a gën a gën a kawe, ndaxte am nañ yaakaar daal ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, lii ndogal Yàlla la rek, parce que boo déggee ni yéen yi leen di dal, day mel ni que nun lañ ko ber dina ko dalale, mais Yàlla moom mooy defi ndogalam, fépp lay dal, ñëppay dem, muy menuisier métallique, muy menuisier bois, muy keneen ak keneen. Kon ndogalu Yàlla moom bu ñëwee rek, nanu ko boolee nangu ko rek te sant ko te ñaanal ko, loolu rek moo ci am solo. Waaye du loo xamante ni nun lañ ko beral wala keneen, mais ndogal lu wàcc la ci ñun, muy loo xam ne cant rek a ci war, ndax Yàlla moom bu la joxee, bu ko nangoo it, li nga war rek mooy sant ko, muy alhamdulilah ala kulli haal. Bu ko jullit bi saxoo rek, moom jàmm rek lay am. Kon sant rek lañ ciy teg.
La ci artiste Sénégal, parce que oyofam, bëggoon bëggal doomu aadama yi, addunaam yëpp mu jël ko di bëggal doomu aadama. Doo gis Njaaye mukk muy ñëw nga ni nitu fitna nga ne. Ba pare bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, kooku moom du ma jóg ci di ko wax. Bëggoon xasida Sëñ Tuubaa yi, lu mu tuuti tuuti alxuraan mu ngi ci dënnam. Yooyu sax dañ ci daan werante man ak moom, parce que ñaari doomu daara lañu. Bu ñu waxee maa ngi moom, léeg-léeg ñu dugg ci xasida yi, léeg-léeg ñu dugg ci alxuraan ji, léeg-léeg ñu dugg ci leneen ak leneen. Donc mu doonoon ànd boo xam ne daal tey jii ñëpp wéet nañ, waaye man tey wéet nañ. Waaw, sama waay la woon, sama lépp la woon, sama lépp la woon, si gisa wàll sama lépp la woon vraiment daal. Tey waaw, yëg naa loo xam ne daal metti na ko, mais waaw, yal na Yàlla jéggal ko bu baax. Tàmbali bu rafet rek, parce que moom bi mu ñëwee ci, bi mu jógee ci Kouthia Show, man maa ko njëkk a dalal émission seetu bi. Waaw, ñuy def nag émission bu rafet foofu, sénégalais yëpp apprécier ko. Mais ma liir ci moom daal ni kii borom xol bu rafet la. Waaw, xol bu rafet la yor, boole kook vraiment yéene ñëpp jàmm, di wax jàmm, di ko dox. Donc nag ku mel noonu, li la war rek mooy tey jii bu ko fi suñ borom jëlee, nga ñëw taxawu ko taxaw bu rafet. Kon daal loolu moo doon tànk yi tey, ñëw taxawu suñu xarit, suñu doomu ndey, di ko ñaanal nag Yàlla jéggal ko, tàbbal ko aljanna. Waaw, ak ñi nga xam ni nekkuñu ci xëy na organe bu leen mën a protéger. Waaw, mais ñun Yàlla suturaal nañu ba organe bi ñu nekk muy télévision Futurs Médias, ñu gërëmaat leen bu baax a baax. Seen taxawaay rafet na, ndax la ca war def nañu ko. Donc xëy na nag du ñàkk artistes yi ñu war a mën a booloo nag doon benn, parce que tasaaroo bi amul benn njariñ te du leen gañeel dara.
Li ndax bërëb bi ñu taxaw, jàpp naa ne képp ku ciy wax war ngaa mën a wax sa aqulaay taala. Diiru la ma xamante ak moom ba suñu jonne Yàlla tey, billaahi wallaahi wataalaahi, nga xam ne Yàlla rek laa ko adressé. Barke Seydi Aboubacar Sy, mosunoo séq lu ñaaw. Teraanga gu rëy moo doxoon sama diggante man ak moom. Dañ doon dund leneen lu bokkul ak théâtre, lu bokkul ak art. Tey su ma demee ba am sañ-sañu gën a toog groupe Futurs Médias, Ndiaye da ciy jël partie bu am solo, ndax maa ngi ku ne xamoon na ne maa ngi woon King FM, maanaam Père Poxar di def animation. Ñu jékki ba si ak Ndiaga Ndour ne noonu wàcc ñëw ci suuf di def Kouthia Show. Ci ndimbalu Kouthia, ci mbaaxaayam, sunu borom dimbalu ba mu formé fa benn équipe. Équipe ba nag di déroulé, di déroulé ba suñu jono Yàlla tey. Ñoom Horatio nekkoon fa, ñoom Dërëm nekkoon fa, gaa yëpp ñu bëri nekkoon fa. Moo amoon ay jamono nag mooy ñëw di dem, di ñëw di dem, ndax dama nekkoon ci ay caravane. Mais boo bëggee gis nitu dëgg, nit ku am sutura, xoolal diiraan li mu feebar ñaataat la, ñaata weer la, nangul kenn ku ko ñaanal ndimbal. Waaye nag dañuy sant Yàlla, ndax dana bokk, dafa bokkoon ci groupe bu baax muy groupe Futurs Médias, ndax taxawuñ ko taxaw boo xamante ni loolu rek la kilifa mënal employé am. Te ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, lu ko jëlee ci Youssou Ndour, Birane Ndour, Ndiaga Buuba.
Taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, barke yonent Yàlla Muhammad. Ci clinique ba la nekkoon bu doon.